أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم وعن قدوتنا العظيم مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين. وبعد، إخوة الإيمان والإرادة، أيها المسلمون والمسلمات، نرحب بكم ونسلم عليكم بتحية أهل الجنة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi fi daje yépp, mbokki taalibe yi, mbokki Touba Diamaguène, ci béréb bu tedd bii di kërug Sëriñ Touba, ci jataay bu tedd bii di jataayu fàttalinte ak jataayu laabirante ak jataayu jariñu ak jataayu ñaan. Nu ngi leen di nuyu yéen jullit yi fi daje yépp, nuyoo bu rafet bu tedd bu làmboo ñaan, làmboo barke, làmboo ngërëm. Nu ngi jiital ci kàddu yépp sant Yàlla sunu borom mi nu amal, def ko bi fadlihi, ndax Yàlla dara waru ko ci kenn. Lu mu def da koo def bi fadlihi, bu ko neexoon du nu am te du ko wàññi dara, du ko yokk dara. Am gim nu amal nu ngi ko ci sant. Ginnaaw bi nu amalee tam, su ko neexoon def nu ay yéefar yu ko weddi te du ko wàññi dara, mu def nu ay jullit. Ginnaaw loolu su ko neexoon tam mu xañ ñu xel, munu may xalaat ak seetantal, waaye xañuñu ko, mu bàyyi noog sunu xel. Ginnaaw loolu mu boole noog jëwriñu Yonent bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp di tawféex yu daje, xiir ñu tam ci jataay yu baax, jataay yu mu gërëm, jataay yu ñuy tuddee mbiram, jataay yu ñuy jànge alquran, jataay yu ñuy jànge xasaayid yi nga xam ni lépp Yàlla lay bàkk ak tagg Yonent bi, julli ci moom ak orienté jullit yi jëme leen ci lu baax, di leen tere lu bon. Yàlla xiir nu ci jataay yu mel nii, te am na ñoo xam ni naam sax ëpp ñu leen xel, waaye saytaane téye seen nos yóbbu leen ci jataay boo xam ni ay duma la leen di jural ëllëg ci bàmmeel, te moo leen gënal fuuf jataay yi dañ koy romb yi dem. Kon alhamdulilah ci jataay bi nu tàbbi. Sëñ Mbay Jaxate mu man meewooy ba muy sant ci tawfiix jooju ma wax, dañu Yàlla mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ku amul, te du la wàññi dara. Mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ku amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku xamul, mënoon nga maa sàkk def ma tëx bu silmaxa luu, mënoon nga maa sàkk def ma rab wu dee si fital. Yàlla teggi lépp, boole la ci ki mu gën a teral xeetam, muy maam Aadama, nga bokk ci yanant bi nga xam ni Yàlla nga ko créé dans la forme la plus parfaite, ni la forme humaine, mu def ñu ay nit, bàyyi noog sunu xel. Loolu lépp di ak cant. Mu ngi leen di sant. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, yéen ñu nu woo ci jataay bii, seen xel dem ci sunu jëmm yu ñàkk solo yi ba ngeen nu ciy cëral, din ci sédd daraja, te lépp di lu baax. Am na ñoo xam ne ña leen di bége làmb lañ leen di toppe ba bége leen ci, di leen ci yëgal dara. Am ñoo xam ne ña leen di bége musique lañ leen di topp ba duñ ko tayati, di leen ci yëgal dara ak di leen ci dara jaale dara. Am na ñoo xam ne caaxaan ak fokket ci lañ lay dara jaale.
Kon suñu jëmm yu ñàkk solo yi ngeen ñi dara jaale ci lu baax, kooku amuñu seen fay, ñoo leen amel ak cant. Waaye nañ mbégte rek ak ñaan ak wuy si leen, ànd koog yéen. Xasida day fal, day folli. Nit ñàkke na ko war ma ba tàyyi folli. Nit wormaal fuñ ko yëkkatee falu ba faw. Wax naa ko bu yàggul ci télévision, am na xale boo xam ni xëy na ay 2004 du ko sori. Booba temps maa ngi jàngale, nekk professeur d'espagnol. Xale bi bëgg ma lool, jox ma cër, te li indi sama jàppanteeg moom, daf ma daan roy, daf ma daan roy. Ndax bi may jàng nasaraan, brillant élève laa woon. Man daaw ma jël deuxième école bu ma jaar wala lycée, ñëppay xam sama tur. Xale bi nag xam na di dégg sama tur, Souleymane Gueye la tudd, muy dégg sama tur ñu koy wax rek, fekk ñu bokk quartier. Bi ñu bokkee quartier, mu tëdd guddi moom xale bi, boobu maa ngi jàngale parcelle, ma xëy téye sama cartable, xëy suba teel sol sama benn jàllaabe, sol sama benn mbaxanem laa fa di dem. Bi ma ñëwee ba dugg ci koñ bi rek, booba xamante gu ma xale bi, suba teel ñu séenante rek, xale bi yuuxu: "Abdoulaye Diop Bichri." Ma ne waaw. Mu ni wuy sama ndey, loolu la wax. Ma nit ma jaaxle ndax xawma ko, damay jàpp ni kii est-ce que wér na, parce que moom nee na jàkk xool ma yuuxu tudd sama tur. Ma nit ma ni ko ah, mu ni ma demal, demal ba wàcc, dinaa laajte sa kër ñëw fa. Demal ba wàcc, dinaa laajte sa kër ñëw fa. Li may dem di liggéey lépp, sama xel maa ngi ci xale bi. Ma ne waa kii lu mu yuuxu, lu mu doon? Ba wàcc, mu tolloog bisu altine. Xam nga altine ñaare bis bu jot dama koy jàng ma Faatihul Bichri. Ma julli tisbaar ba noppi, ginnaaw tisbaar ma toog di jàng ma Faatihul Bichri. Bi ma koy jàng ba ci digg bi, xale bi ma dégg ko muy laajte sama tur, sëñ Ablaye Diop Bichri laajte, ñu ne ko mu ngi ci biir. Mu dugg, bi mu duggee ni ma: "Sëñ bi, daa mel ni moom ngay jàngaat de." Ma ne ko lan? Mu ni ma Faatihul Bichri ngay jàng nii. Ma ne ko waaw. Mu ni laay cey Sëñ Tuubaa. Man tam ma daal koy may déglu, ne ko bisimilah. Mu ne ma Yàlla moo ñu boole ci gént démb ci guddi, loolu tax ma yuuxu ni ma defee ci suba. Dama tëdd guddi mel ni ku nekk ci xat-xat, am jëmm ju rafet ju taaru, xetu parfum bu neex ñëw génne ma ci xat-xat bi. Xale bee may nettali. Bi ma génnee ba ma xettaliku, ma laaj ko ni ko yow la kan? Mu ni ma man la ma Faatihul Bichri. Nee na xale bi nee na ma laaj ko ni ko ma Faatihul Bichri, ma jàppoon ne xasida Sëñ Tuubaa la, du nit. Mu ne xasida boo gis jëmm lay firi, bu ñoñam nekkee ci xat-xat mu xettali leen. Nee na ma ne ko ah? Mu ni ma waaw, xanaa gisoo ni ma def Abdoulaye Diop Bichri? Xale bi nee na man tam booba temps am na góor gu ñu jëkkaloon sunu koñ, muy taalibi sëñ Moodu Moustapha, tudd Baye Abdoulaye Diop, xam naa ko bu baax. Xale bi comme moom la gën a jege këram, mu ne ko ah, Baye Abdoulaye Diop ngay wax? Ki ko feeñ ci gént gi ni ko déedéet, Abdoulaye Diop Bichri bi ma lay wax, boo xëyee suba di ngeen daje, dina sol yére bu mel nii ak mbaxane mu mel nii di dem. Ma xëyit, Yàlla xiir ma, ma sol yére bu mel noonu ak mbaxane mu mel noonu. Mun nag lii ma daaneel, ma ne ko lii mën naa daaneel ku ne. Mu ni ma ñaanal ma nag, damaa bëgg a am bourse dem jàngi France, comme yaa ngi tiim xasida nag mu ci fasaale. Ma ne ko ah, loolu faju na, faju na bu yàgg, ndax li nu boole rek moo tax ma xam ni faju na. Yàlla dogal at moomu, temps yooyu Abdoulaye Wade dafi nekk président. Abdoulaye Wade di def li ñuy wax concours général, xale bi génn premier, mu defal ko bourse, moo ko yóbbu Toulouse. Tey kooku kilifa la, kilifa la bu mag ci Toulouse di liggéey. Kon loolu firnde la ci li tax ma ne xasida mën naa fal ko ne. Ma tegaat tam seen dikk bii ci keroog bi Serigne Touba mi bind xasaay yi wàccee ci dëkk bu ñuy wax Poste Loudima ci Gabon, di déporté Sëñ Touba. Boobu yaayi Blaise Diagne, Blaise Diagne le premier député noir, jàngkat yi ñu may dégg ci histoire xam nañ ni Blaise Diagne fut le premier député noir de 1914 à 1934 au mois de mai. Boobu yaayam Ñaaña Pereira la tudd yaayam. Booba mu nga fu ñuy wax Gorée. Bi mu gisee ñu yóbbu sëriñ bi, Mu xàmmee ko, ndax jigéen day xàmmee góoru Yàlla bu am leer, da koy xam. Neex naa xam. Mala, jigéen, xale dañuy xàmmee leer ci nitu Yàlla. Soxna si gis sëriñ bu mag bi dem, mu ni kële day saf na sàpp Yàlla. Daal di câble lettre Blaise Diagne. Boobu Blaise Diagne mu ngi nekkoon un simple douanier, nekk foofu ci poste Loudima ci Gabon. Mu câble ko lettre ne ko le grand marabout sénégalais sëñ Touba ñu ngi koy indi foofu. Xam naa nag tubaab yi lay liggéeyloo, waaye yow bu sëñ Touba ñëwee bul ko teg benn fitna, te lu mu bëgg nanga ci taxaw. Ki ma gis bala ñaanalee di nga yokk ay grade. Sëriñ bi ñëwee yitte woolu mel ne ndox, xam ngeen sëñ bi fu mu toll day jàpp. Blaise Diagne ànd ak ko ñuy wax Massène, ñu rootal Sëriñ Touba xandi ndox may ko sëriñ bi. Sëriñ bi jàpp ne ci lay yem. Blaise Diagne wut plume may ko, wut encre may ko, wut ay feuille blanche jox sëriñ Touba. Sëriñ bi muuñ ni loo ci jublu, woolu leen ma ngóor si lu mu ci jublu. Ñu woowi Blaise Diagne, mu dégg sëriñ bi ni ko li nga def loo ci jublu. Waaw, sëñ Basiir waa kay Touré, Touré, jërëjëf Touré. Mu ni ko li nga def loo ci jublu, ndax man kat ku ma liggéeyal Yàlla fay la, te sunu borom bég na ci jëf jii nga ma doon jëfal, yow rekk lay dégg. Su yeboo nga wax li nga bëgg nu fàggul la ko. Blaise Diagne ni ko man dama fee nekk simple douanier di fi liggéey kat Mbàkke, waaye hëddiya ji ma lay jox maa ngi ciy sàkku nga ñaanal ma ma nekk njiitul AOF. AOF su ngeen ko déggee mooy Afrique occidentale française. Boobu xam ngeen ñu ngi ko créé en 1895, fekk sëñ bi di door a dem tam Gabon. Damaa bëgg nu jiital ma ma nekk député bi ëllëg, man a ñaanal nit ku ñuul àqam ak yelleefam ci tubaab bi. Sëñ bi ni ko sunu borom ne dina la ko may 20 at, dina la ko may 20 at nga nekk. Yéen ñëpp xam ngeen ni moo njëkk a nekk premier député noir. 20 at yi sëñ bi waxoon tam mois de mai bi muy wàcc sax ci la dee ñàkk fonction mai muy 20 ans juste yi mu ko waxoon, 1800, 1914 ba 1934, 20 ans la ko mujj am. Sëriñ bee wax maam Cerno ni ko ngóor si ñuy wax Blaise Diagne bi ma ko woowee ni ko waxal loo bëgg nu defal la ko, boobu Yàlla nga koy déglu. Su ni woon malaaka la bëgg a doon, Yàlla def ko malaaka. Ni waaye booba politique la soxla rek, ni moom député la bëgg, moo tax ñu defal ko député. Ki defoon loolu moo bind xasaayid yii. Du dëgg. Loolu ma wax it dafa war a am des preuves. Nit waroo di wax di sànni, mais da ngay joxe des sources bu ko bëgg a gëstu ji am fu mu koy fekk. Ngeen demee ci sëñ Moussa Ka, le grand historien du mouridisme, le grand poète sëñ Moussa Ka, nga xam ne savant la en quelque sorte, wax na ci téeréem bi tudd Jazaawu Sakooru géej gi. Foofee la Bamba fekk waa ju ñaan Beleesa, muy Blaise Diagne, mu naan ko yaay Beleesa am Iblisa, mu naan ko maay Beleesa ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Keroog Beleesa rootal na Bamba xandi ànd ak ma seen gaal ga naan ba màndi, may na ko fa plume bu ànd ak encre boolee ci daa Bamba guróom du sànkar. Daa liggéeyal Bamba ama jëy sa sin, moo tax mu wat carte yi mu gañe scrutin bi ama bal sa sin. Sëñ Moussa Ka ko bu la histoire waxee rek, ñoom bu ñu ko xamee ni ñu ko xamee dañ koy woy. Senghor, yéen ñëpp xam ngeen mbiram Léopold Sédar Senghor. Bi muy jógee fii di jàngi France di doomu Joal, il est né en 1906. Senghor dund na ba 2001 ci la décédé. Du dëgg. Bi mu demee France, grammaire la spécialisé. Il fut le premier agrégé en grammaire en 1935. Ñu admettre ko ci biir académie bu française, mook ñoom Marguerite Yourcenar ak ñoom Simone de Beauvoir ak Jean-Paul Sartre. Senghor moom ñibbisi fi 1936, bi mu agrégé 35 te déwén sa mu ñëw topp ci maître Lamine Gueye.
Lamine Koura Gueye boobu xam ngeen ni moo nekkoon avocat bi gën a yéeme ci Afrique. Lamine Koura Gueye moo nekkoon avocat bi gën a yéeme ci Afrique, ñëpp a ko fonkoon. Bi mu génnee àdduna 1968, sëñ Abdou Aziz Dabakh def na sermon bu doy waar di delloo nit ñi ci Yàlla. Xëy na ngeen déglu kaset bi. Maître Lamine Koura Gueye, bi Senghor ñëwee ci moom la wéeru, ne ko dama lay topp politiquement, nga dimbali, nga nekk sama exemple. Ñu ànd ñoom ñaar. Waaye xam nga politique nag dafa am ay stratégie. Léeg-léeg nga topp kenn, fekk da ngay wut bunt, saa boo jekkoo rek da koy tël sa yëfi bopp. Senghor noonu la def, dafa ànd ak moom ñu dem seeti ko ñuy wax góor gi Mbaggam Ndiir. Booba góor gi Mbaggam Ndiir mooy notable bi gën a siiw ci Dakar ci lébu yi. Lébu yi ñoo moom Dakar. Mu koy présenté ni ko kii sama rakk la, Lamine Camara. Lamine Gueye mooy wax ni kii sama rakk la, dafa demoon jàngi ba ñëw, ndax màggee na Senghor 15 ans, ndax maître Lamine Koura Gueye 1891 la judd, Senghor 6, kon da koy magee 15 ans. Mu jàpp ko ñëw ni kii sama rakk la, dafay door a jóge France, agrégé ci grand-mère, ma indi ko nag ngir ngeen gën ñoo ñaanal, ndax man lay topp politiquement. Góor gi Mbaggam Ndiir dafa sóonu woon, dañuy bëri toog ne ko ah, kii moo laa war de ëllëg, kii moo laa war ëllëg. Waaye wax na dëgg, Senghor dem na ba 46 mu taxaw ni bu fekkee Lamine Koura Gueye, ah, léegi daal mel na ni gas naa ko ba suul ko, suñu vêtements yi yëpp daal koy liggéey moo ci des, taxawal parti boppam. Léegi nag lii problème bu Senghor mooy du jullit, te xam ngeen ni Sénégal ni fi l'islam mel, te Senghor du woon jullit, catholique la, te bëgg naa jot ci réew mi, te xeex bi bari na, waaye ku muus la, ndax gis na ni ku toogal Serigne Touba ñaare saa boo ko bégloo lu mu bëgg du la ci fekkee Yàlla fekk. Dinaa fexe ba sëñ Fallou ma am ñaan. Wala mu njëkk a def mooy taxaw ci lépp luy jàppandal autorisation bi nga xam ni plan Jumaay Tuubaa yëpp dem ba France di leen di ko yemu ci. Ah, fekk na sëñ Fallou ni ñiy xëccoo réew mi, ku fi njëkk a ñëw wax ma dara ci da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa, ma jox la réew mi. Sëñ Fallou xam ngeen ni mel ci Yàlla. Mu ni man kat politique bi ñoruma, kenn ñoruma, sëñ Tuubaa ma ñor, borom baraag bi rek. Kon ku njëkk a ñëw tudd ma lenn ci luy liggéeyal borom baraag bi ak loo mën a demee, yow laa jox réew. Ñi xëccoo jiitu ko fa. Xam ngeen ni Lamine Gueye bi mu ñëwee wax ak sëñ Fallou bay dem, sëñ Fallou jox ko enveloppe 50 000. 50 000 yooyu jamono xaalis la. Mu jël ko, au lieu que mu delloo ko sëriñ bi, mu jël ko ba pare naan ko maa bëggoon Youssou Mbergane bi ma àndal tam nga jox ko, amagul. Waaw, loolu la wax. Youssou Mbergane la tuddee fii dem hôpital Tëngéej, xam naa ngeen ko xam. Sëñ Fallou yeewi leen, xam ni ñii seen intérêt la ñuy wër si. Bi Senghor ñëwee nag, moom mi catholique, sëñ Fallou déglu rek mbiru sëñ Touba. Senghor toog bay dem, sëñ Fallou jox ko enveloppe bu 50 000 ci boobu jamono. Senghor téye ba mu noppi ni ko Mbàkke, nangu naa li ma defal, teraanga la, waaye nag ginnaaw bi ma ko téye muy teraanga, dama la koy delloo, ndax man ñëwuma ngir xaalis boo ma jox. Dama am intention su ngeen ma jàppalee ma jël Sénégal, ma dimbali leen ci liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Fallou ni jeex na, moo ma ko wax jeex na. Li ma bëggoon a dégg moo ma ko wax jeex na, jox naa ko réew mi. Am ñu ni ko ah, ñi ko wan ginnaaw daa bari kat. Sëñ Fallou ne bu ko àdduna bépp wanoon ginnaaw, àdduna bépp, te man sëñ Fallou ma jox ko kanam ànd ak moom. Su àdduna bépp yi daanu, foo toll dégg seen tàng ci, ndax Yàlla far naag man te far naag Senghor. Yéen ñëpp xam ngeen Senghor temps bi mu fi toog bari na lool. 1960 bi ñu amee indépendance ba 80 jëm 81 la door a jox Abdou Diouf dëkk bi. Abdou Diouf ñëw topp sëñ Abdou Lahad di ko liggéeyal ci Touba ba sëñ Abdou Lahad def déclaration. Yéen ñëpp dégg ngeen ko. Bi mu defee déclaration 88 daal ne xawma lu xew, waaye li wér te wóor te bir ma mooy Abdou mii taxaw na taxawaayu doom ci ñun, ki nu amul ku dul moom, duñ ko jëlee dara ci sëñ Touba, dig na ma ni jàpp na ci liggéey. Kon nag ñu bëggoon a xam ne bépp murit boo xam ni mu ngi fi di ma dégg.
Liggéeyal sëñ Tuubaa mu liggéey la war a fay. Kon nag ku warale saw carte ci Abdou Diouf war nga sëñ Tuubaa, ndax dégg nga ma ne mu liggéey ku liggéey sëñ Tuubaa dina ci jàppale. Coow li ni ko wax ji bari ci lool, waaye moom mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Mbay Siisee génn wàllu yu mag ba ca Njaaréem ñu waaw xanaa xalifa sëñ Tuubaa daa wax. Ñu waaw sëñ Abdoulaye wax na loolu mën a nekk. Ñeenti kuréelu jinne yi jullit yëpp ku ne romb na ma gàddu sa benn carte naan fii am. Ñëpp ma gàtt naan fii am, ñëpp ma romb nga xam ne rek lii sëñ Abdoulaye ko mën. Abdou Diouf fàllu fii. Ablaye Wade amul ku mës a gëm ni dina nekk président. Waaw, ñi ko defoon ci Sénégal ñëpp dañoo xam kii du fàllu mukk, ndax Senghor saboote woon na ko bopp bu àttanul kawar bu àttanul réew ne wax nañ ko ci moom. Ñu ni fii Cheikh Anta Diop jaaroon lay jaar du yàgg du gañe dara ba ñëpp ni du am ak dafa am nit comme mu toog ndox sëriñ bi ak nangam lay wax. Waaye booba fekk rek daa gisee bu rek sëñ Saliou. Ba 2000 Abdou Diouf war a jeexal semaine bi mu war a jeexale mu ñëw ziar si sëñ Saliou. Sëñ Saliou jël benn kaas defal ko ci café jox ko. Mais bi mu ko delloo kaas mu ne ko daa mel ni man xéwma ci café bi. Sëñ Saliou di ma daan day muñ rek ba mu dem. Ci même semaine Ablaye Wade ñëw, sëñ Saliou jëlaat même kaas boobu ci la xel café Abdoulaye Wade, moom mu naan ko ba mu jeex. Sëñ Saliou ni ko daa mel ni sama café gi dawee ci mu ne ko tubaarkàlla, rawatina bu jógee ci yow mii sëñ Touba, loo ma jox ma naan Mbàkke. Mu ne ko joxaale naa la kaas bi addiya, keroog la ko jox réewu Sénégal. 2000 boobu la Abdou Diouf jeexal, Abdoulaye Wade jeexal. Yéen ñëpp gis ngeen fii bi sëñ Sidi Mokhtar toogee muy campagne fii, mu wax ni ko yaruwul doo yor dara, ku amul teggin doo tekki dara, te Yàlla noppi na bu kenn xëccoo, dem leen ngeen campagne, ki Yàlla dogal mooy jot réew mi, ñëpp teggi ndigal na ci mbedd yéen di fitna. Macky jaar ci suuf ñëw ni ko ñaanal ma damay campagne, li nga wax laay def. Mu ne ko kon sëñ Tuubaa dina suturaal ci yow, mu jot ci réew mi. Du dëgg. Ëllëg it ku fiy falu lii ma la wax da nga ko bàyyi xel, noonu rek lay demee. Ndax Yàlla mbirum du caaxaan, boo ko liggéeyee ba mu fay la, képp ku nekkati ci sa nguur googu di fayiku, boo bu bëggee ci yow lu mu la ñaanal Yàlla fekk la ca. Kon fi ngeen ko wutsee fu fi mën a am la. Ngeen ñëw muy bisub xasida. Sëñ Tuubaa moo ni ci xasida. Xasidati mbindam laay wax, xasidati tubashirul mustafa wa inda iblisa tafuuqul midfa. Sama xasida saa su ngeen ko taxawalee wala ngeen jàng ko wala ngeen koy bége, yéen a ngi bégloo yonent Yàlla Muhammad mi ramu jaam ñi ëllëg. Xasidati tubashirul Mustafa, ndax fa la yem mu ni déedéet. Wa inda iblisa tafuuqul midfa, iblis mi yàqal ñépp ku saxoo xasida am nga ngànnaay boo xam du la yàqal. Da ngaa yaakaar nii ngeen mel yéen a ko def seen bopp. Xasida leen, xasida moo leen def nii. Am na ñoo xam ni ñoo leen mag te colin yi bokkul, xam ngeen li ma wax. Am na ñu leen mag te duñu toog jataay bu mel nii, dañ ko sax xeeb, dañ koy romb di def jàppul dara néew ci. Am na ñu leen mag te tey ñu nga ca làmb jay tas, ñu ngi ci stade bi fi ne di ñibbisi, ñu ngay xeex ca yoon ba di def violence. Yéen seen yoon nekku ca. Lu tax saytaane amul ci yéen pouvoir? Ndax sëñ Tuubaa moo ne ku sax ci sama xasida saytaane du am ci yow benn pouvoir. Wallah tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. Nee na saa su nu jàngee xasida yonent Yàlla Muhammad daal di muñ. Yéen a ngi muñ loo borom barrière or ba fi mu ne nii te bi ngeen di yëkkati xasida. Saa su nu jàngee xasida iblis di jooy, yéen a ngi toroxal saytaane. Ngay dem di jaaxaan na dañuy toroxal saytaane, déedéet, yéen ñii yéen a toroxal saytaane. Ndax saa su ngeen ko jàngee saytaane torox daal di jooy xasida. Iza katabtu aw qara'tu hurwala iblisu fawran maa man taqawala. Sëñ Tuubaa ne saa su ma bindee wenn araf wala ma jàng wenn araf, iblis daal di fëx ànd ak kuréelam, ànd ak di mititu dem. Baa al lainu yaa isan ka xirdi li xayri naxwi yaa isan bi tardi. Fu ngeen daje nii iblis war na ko ginnaaw, ñàkk découragé mel ni golo. Sëñ Tuubaa ko wax. Xasidati faaqat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maram.
Sama xasida moo ëpp doole bépp bind bu ko fi jiitu woon bu dul alxuraan ak wax yenante bi, sama xasida la féete kaw. Te képp ku koy jàng loo sàkku Yàlla dala koy jox. Kitaabati faaxat suyuuxa tarqiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarbiya te loolu daari. Sama mbind moo ëpp doole ci yéen sëriñ buy yare. Léegi nag mën nañ koo xam, dama koy wax mënuñu koo xam, waaye léegi mën nañ koo xam. Léeg-léeg nga topp sëriñ boo xam jëmul fenn, waaw, léeg-léeg mu wóor ni ki nga topp moom jëmul fenn, moom dañu ndax yim la war a tere yépp mu ngi ci moom. Da nga dem nga mu topp ci moom rek. Te nga gis xasida Sëñ Tuubaa koo jàng léegi dem ba xasida yi nga yor tax nga rus a def lu bon. Xanaa kon li ma xool ñëw na. Sëriñ buy yare war laa yar, far moom mënatu la yar boppam wala yar. Sëriñ buy orienté war laa orienté, gën laa sàggan ba mënatu laa orienté. Da nga yor Jaalibatul Maraaxib bi, sëñ bi wax la ci biir ni wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Ku ko yër la wax, yër xasida gi Yàlla yaral na ko ba mu ne muut dootul def lu bon. Xanaa kon loolu dikk na. Ku ko yër di ko taxoon di ko jàng àjjuma di jot wala bis bu jot nag, bu yàggee day am comportement yu correct, day rusatee saaga, dootu ko mën ndax xasida gi muy déglu. Day rusatee déglu musique, mënatu ko. Te am na ñoo xam musique leen sànq kat, wax la loolu nag. Am na ñoo xam ni musique moo leen sànq. Donte la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Loolu mooy définition musique. Waaye nag du n'importe quelle musique. Déglu alxuraan kay, déglu xasida kay, ndax boo dégloo ci alxuraan lëhwul xadis dañ ko tuddee, te boobu sootu la ko man mooy lëhwul xadis, ay waxi caaxaan yoo xam boo koy déglu xam nga ni kuy musique di blues kay bu yàggee mu caaxaan. Funk, blues, rock, ah yooyu ngay déglu, disco, ah bu yàggee nga def leneen. Kon boobu musique waxuñu ko. Am na ñu nekk melomaan ñoo xam ne fi mu ne yow miy jàngi xasida mënuñu laa déglu, dégg nga wax, waaye mën nañu teg Phil Collins di ko déglu suba ba ngoon. Yow muy wax xasida mënuñu laa déglu, waaye mën nañu teg Tracy Chapman di ko déglu suba ba ngoon. Yow muy wax xasida mënuñu laa déglu, waaye mën nañu déglu Alpha Blondy wala Tiken Jah Fakoly ba ngoon. Déglu ma ko nag, dama am xam-xamu àdduna kay. Da koy jàngale, da ngaa war a yeewu ci lépp pour yeete. Kon am na ñoo xam ni musique képp la ñuy déglu 24 heures sur 24, tudd ay mélomane. Xam nga maan bu duggee rek baaxul. Waaw, français lu mu dugal maan maa la ko wax baaxul, ak ndox la, parce que ci mani la jógee. Mani mooy lu indi li ngeen di ndox. Bu ñëwee diw mélomane, melo mooy lépp lu jëm ci son ak musique. Mélomane mooy koo xam daa dof ci topp son yi, dégg musique rek. Bu ñëwee pyromane, pyrox mooy firi feu, mooy sawara. Pyromane mooy koo xam daa dof dof fu mu toll yi taal ak lakk. Am na ñu ni mel. Bu ñëwee kleptomane, klepto mooy firi sàcc ci latin. Bu ñu nee kleptomane mooy ko dof dofu sàcc, léeg-léeg mu sàcc la sax dërëm du ko doy dara. Kon ni la nit di doxe, noonu tamit nit di doxe ci lu bon, topp ci musique ba sànq. Su ko defee xol bi day fàtt, dañ koy kaste, dootul déglu waaraate, dootul seet ku baax, dootu ko intéressé. Bu la rombee nga sol bàyyi la fii jàng xasida, mu ni ah ñi dañoo màgget seen bopp, dañu tardé, fekk moom moo tardé. Moom moo tardé parce que lu bon rek lay dund. Kon xasida day dox seen diggante la seen yenn moroom ya di nekk, yéen du ngeen ko bëgg sax, du ngeen koy jomb. Loolu di avantage bu rëy bu leen xasida def. Sëriñ Tuubaa ni kon moo féete kaw sëriñ buy yare, féete kaw sëriñ buy yéege, féete kaw lépp yiw, lépp yiw. Maa xam ngeen ni tey maire bi ne fi war leen a neexal, fu ngeen ko jàng fii, fu ngeen ko jàng foofu yépp luy faloo fay nekk, luy baax la fay am. Yéen a ngi dimbali koñ bi yépp. Waxuma nag tubaab bu ñuul naan non vraiment ça c'est du tapage nocturne, les gens ne dorment pas. Non, fekk xamul lan koy jariñ. Saa bu jubee rek mu ngi dimbali ñu bari ci gox bi. Noonu la seen bàkkaar yi rote. Xanaa xamoo Jaalibatul Maraaxib bi Sëriñ bi bi mu ko joxee mag ni ko yóbbul ko Seex Balla Faali Jeng, mu koy jële gànnaar di ñëw, dañu ko téye gi nga téye xasida gi, armeel yoo fi romb sunu borom doon fa duma ay jaam di leen mugal, day teggi yaru mugalam ba déwén du fa dóorati kenn ngir xasida gi leen romb.
يقول عبد الله وهو أحمد.
Xadimu man sumaatuhu Muhammad.
قديم من سماته محمد.
Wallaay bismil ilaahi.
بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قادم الآمان. الحمد لله على الكتاب مع سبيل مسلم الكتاب سيدنا محمد خير الورى من قاتل خدمته وهو يرى. ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له الأقلام سيدنا سبيلنا المقدم هند الذي تسبو لديه قدمي محمد وسيلتي وجنتي هم الأهادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الهني والمآل بالتكرار. وإذا وقفت خدمة تقر عين النبي بها كما تبري نويت من زلامي خدمة تزور مصطفى به كفيت ما زر خدمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أهل دار خروج درر وكل شيء وعناء وقرر أذكر ذكر مدر زيداي بزر ولا يجري نهي بيدا عندما شكرا لا سما قرورا رب الورى وساسا الغرورا وقلنا سمان المقدما مصليا بها على من قدما مرتجيا كوني قديما أثنى وأن أفوز بالمقر أثنى ملتمسا من مالكه أن ينفع بها الذي يريد أن يندفع.
Nii la waroon a nii lay baax.
جعلنا الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نظما مباركا يقتل سبا كما الذي كابتني آسابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراقب في آجل آجل لراقب خدم صرفت للمراد قائلا ما سفري بعيدا أو هائلا.
Rasulillah. Macha allah. Ma ne ko macha allah. Macha allah taala.
Mbooloo mi ñu ngi tuub baax tey jégalu, dañoo bëgg sëñ Abdoulaye Diop Bichri sàkku ko nag, waaye ñu ngi koy sàkku ci darajay alxuraan, barke xasida ak sëñ Tuubaa. Waxtaan bi ñu fi waxtaan, kenn ku nekk jàpp naa ne dégg nga ci loo xam ne kawe nañ jot. Ñu sàkku ci murid yëpp nag ak soxna yi, kenn ku ne fekk fi jox ko addee sëñ Tuubaa. Waaw, man nag sama addee ngi nii sëñ Seex. Waaw, na ñëpp jóg, kenn ku nekk lamb sa poos la ca nekk nga jox ko addee sëñ Abdoulaye Diop Bichri jëm sëñ Tuubaa. Xew kii ñu dara nag. Waaw, na ñëw soxna yi. Waaw, monsieur le maire. Waaw, moom yow da ngay falu ci kàttanu Yàlla. Yëpp leen, yéen ñëpp ñëw leen. Waaye li mu waxtaan sëñ Tuubaa sëñ bi, waaye nañ na ñëpp ñëw, mi ngi nii, na ñëpp ñëw, léegi nga teg ko fii. Waaw, moom na ñëw rek, moom sàkku ko, waaye maam dañoo bëgg a jariñu, dañoo bëgg a jariñu sëñ Tuubaa, te ku ci def sa dërëm balaa déwénee yaa nga doon ay milliards te jig la barke sëñ Tuubaa xasida ji. Waaw, di déglu nag kese nag, est-ce que kese waxuñu ko nag. Waaw, na ñëpp ñëw. Waaw, na ñëpp ñëw balaa jëlaat kàddu gi. Waaw, ñu ngi tuub nag ci dagg-dagg bu baax a baax, ñu ngi koy tuub bu wér nag, waaye mënut a ñàkk, na ñëpp ñëw.
Guddi na, man ngaa da kii foofu ñaanal ñëpp. Sëñ sant sëñ Amsatu Sëñ Amsatu Jaalibatu Maraaxib
Waaw, na ñëpp ñëw.
Waaw, mooy sama sëriñ, waaw.
Waaw, na ñëpp ñëw.
délégation bi yëpp.
Ñu ngi jégalu baax nag, damaa bëgg ngeen jariñu rek.
Maam Lamp moo ko teewal, sëñ Lamp Tosoto.
Waaw, damaa bëgg ngeen jariñu, ñu ngi tuub baax tey jégalu. Waaw. Ña ca ginnaaw, ña ca ginnaaw, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Waaw, dañ leen yéene rek, yéene ngeen jariñu. Waaw, ñu ngi tuub bu baax di jégalu baax a baax nag.
Waaw kay, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay ñëpp, Yàlla na Yàlla fay ñëpp te faj aajo yëpp, guddal fan yi, wéral cër yëpp. Ñu ngi sant bu baax sunu wasiila, ndax bis bi am na secret bu ci nekk, ndax sëñ Hamza da cee yebal ndaw te fekk mooy sama wasiila, man moom ci laa jébbalu. Sëñ Saliou ma booleeg moom. Waaw, man ci moom laa jébbalu, moom laa doxale sama diggante ak Serigne Touba, mooy sama buntu ci kër Serigne Touba. Moom mais miin na ma fa lool. Ñaare bu ma nekkee ci daara ji ci biir këram, bari na ku muy waxal man lay wax, ma jottali ko kàddoom. Fonk na ma fonkin boo xam ni ñaare su may woo 3 heures du matin, 4 heures la may woo téléphone. Man ci alalam laa bokk, ci moomeelam laa bokk. Kon maam Lamp mee ko dikkal, man mii la dikkal. Sëñ Lamp Maratib ñëw na fi ci ndigalu sëñ Hamza mu sëriñ Souhaïb. Kooku nag lu jamono yi gën a dox, ñépp di ko gën a dox. Sëñ Hamza waaw, moom ku yebu gaaw, ku yebu gaaw, ndax mbiram day gën di yéeme, ñépp yi dem, ndax daa ne ci dëgg, dafa ne ci dëgg. Xam nga ku ne ci yoon, wàccoo yoon, faaw mbooloo mi wéetali la. Sëñ Tuubaa ko waxoon, daa ne ci yoon. Li ko bàyyam bàyyeel sëriñ Souhaïbou muy alxuraan, jàng, jàngale, bind xasaa yi ak tarbiya ak defare ak dëddu àdduna ak woyof lool ak jeex tàkk ci sëñ Tuubaa, loolu lay dund ak mag ñépp mu làq seen gërëm. Xam ngeen sëriñ Saliou comme ni moo koy mujj a laal, bi ñu koy denc moo mujj a laal sëriñ Saliou. Waaw, kooku beneen affaire. Sëñ am sëñ Souhaïbou li koy firndeel, 1991 sëriñ Souhaïbou jël na limi ndonga jox ko sëriñ Saliou, ne ko damaa bëgg nga àggaleel ma sama liggéey ci ñoom. Talaata la ko jox sëñ Saliou, ñu teg ca àllarba, alxamis, ajjuma, sëñ Souhaïbou génn àdduna ca Laylatul Qadr 1991. 2007 sëriñ Saliou jëlaat lim bu toll ni ndonga yooyee ñu ko joxoon jox ko sëñ Amsa. Talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, sëñ Saliou dem. Loolu nag dégg la. Yéen ñëpp a dégg sëñ Muntaxa ni ko sëñ Amsa nanga nu ñaanal xëccuñ ci sa buum gi, sa kurus gi. Waaw, jërëjëf. Ko wax te mooy sëñ Tuuba dafa dund xasaay yi. Sëñ Amsa daa dund xasaay yi ba jeex ci tàkk, nga xam ne moom ku wax ëllu xasaay yi rek sa xel dem ci moom, dundam yëpp ci loolu la rek. Kon alhamdulilah, maam Lamp dégg nañu lool ci teewaay. Ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la yóbbante sunu ziyaara ak sunu nuyoo ci moom. Ñu ngi sant mbokk yi fi teew yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Yàlla Yàlla faj aajo yi képp kuy dégg rajo bi. Waaw, Yàlla tëlewul ci dara, lépp la man. Kon aajo bu fi waaye indi rek te muy lu gën ca moom na ko am, bu gënul ca moom sax na ko gënal jox ko. Waaw, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Ñu ngi sant bu baax, jërëjëf sëñ Mamoor ci yitte ji ak yëg ji. Maa ngi jéggul Alaaji Seex Seet Raaya mi nga xam fu may dem maag moo may ànd, te xam na ni démb ba léegi ñu ci ay coono. Te man fi mu ne loolu dama koy wax sax moom, man fi mu ne xam ma ko ma jox milliard ak 1000 francs di ma waxtaan loolu tam noonu laa mel. Moom mii xam na ko. Man ku ma jox milliard ni ma waxtaan loolu sëñ Touba ak ki ma jox 1000 francs amul différence. Léeg-léeg sax 1000 francs bi lay gën a yéene waxtaan, ndax man damay dund sëriñ bi dama ciy wax. Ndax am na ñooñ tey bu doon ñooma dañuy ñëw ni ah non jataay yi nangam rek nuyoo damaa nekk ci xat-xat dem seen yoon, mënuma lool. Man damay gis rek ndaw ñu tàkku bëgg sëñ Touba di dund xasaay yi, ma tàbbi si ci ñooñ dañu la war a encouragé. Waaw, boobu foofu lay gën a sax am yéene waxtaan. Waaw, loolu tam noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax ci jataay bi, di leen gërëm, di jàpp kóllëre gi bu baax te sëriñ Touba rek a tax. Yàlla Yàlla faj aajo yëpp. Ñu ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Lu ñu wax te mu dëng rek, yéene mu rafet la ñu amoon. Lu ci jub tam Yàlla ko Yàlla def tuyaaba ak yiiw te tuur ko jullit yi fi teew yëpp dañuy dégg. Ñu ngi baalu dëkkandoo yëpp àq, ndax it guddi dafa am ay dérangement, nañ ñëpp jéggal ci jataay bi guddee na. Ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp.
Waaw, sëñ Mbàkke Sarr. Waaw, surtout sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Waaw, macha Allah. Maa ngi ziar Sarr. Jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr. Ñu ngi ziar sëñ Mbàkke Sarr bu baax a baax. Nee na mënta romb fii damay wax ndeysaan. Xam nga loolu Pastef la. Kii ngeen di gis maamam mooy deuxième taalibe sëñ Touba ci yoonu.
Oh.
Loolu rëy na de. Deuxième taalibe yoonu murid. Yoon wu dem ba àgg tey ci ay millions de fidèles, ñun la deuxième taalibe bi maamam.
Est-ce que
Kooku maamam am na gis-gis. Ah, balaa sëñ Touba waxati jooju wax moo sama jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Jàngkat yi dañ ko yàq na, dañoo jàngul arab. Waaw, dañ ko yàq rek, dañuy toj dëkk bi rek. Léeg-léeg nga gis kuy yëkkati ca kaw nga naan ko déet, muy toj ca kaw, fekk la ñuy wax dara jaar ci. Ndax sëñ Tuubaa dañoo war a góorgóorlu ci kuy yëkkati bayitam, nga góorgóorlu daal jaar ci fi nga war a jaar ba jàng am niveau benn bi ci arab, comprendre li wax. Waaw, xam nga léegi lu mu wax? Jazaaka, Yàlla la Yàlla fay. Jazaaka yaa xillu, yow sama xarit, yow xarit bi, yaa xillu Ibrahima, mu jaar ci ismu tur, ko lay fay? Mu ne ko mawlaaka, Yàlla sa borom bi la sàkk, Yàlla ma la fay. Loolu lay fay? Mu ne ko xayral jaza. Foofu day am liif ak laam nag. Xayral jaza, bu la neexee bu amul liif ak laam nga ne xayral jaza il jàng dafa am yoon. Xayral jaza wa munaa daaray ka, gis nga da ngay wal mu wal rek, wal amul foofu. Wa munaa daaray ka awlaaka mu daaf ilayhi, xam ngeen la kooku mënoo caa dugal liif ak laam, dafa wékku ci dara. Ba pare daaray ka ja ñëw ca ginnaaw, loolu moo tax wa munaa daaray ka. Dégg nga wax sa mébétu sa àdduna ak sa àllaaxira, mébét gi nga xam moo wéeru ci sa àdduna ak sa àllaaxira, awlaaka na la ko jox. Jooju gërëm sëñ Tuubaa gërëm ko maamam, te gërëm ko ci condition bu jafe. Maa ngi koy nettali léegi ci kër ma daam. Booba sëriñ bi daa am kenn ci njabootam di soxna Jature Mbàkke, moo jur taawu sëñ Tuubaa, soxna Fat Jature Mbàkke. Soxna Fat Ja mooy taawu sëñ Tuubaa, taawam soxna la. Comme yenant bi ni taawam nekkee soxna tudd Fatima, sëñ Tuubaa taawam Fatima la ko tudde woon. Soxna yi soxna Fat Ja Ture Mbàkke dund na 91 ans. Ku dul sëñ Saaliw ëppale woo ko ay at ci doomi sëñ Tuubaa yi ñu dund. 1878 la gane àdduna ca Mbàkke Kajoor. Maamam moo ko feral, Maam Mor Anta Sali. Dégg nga wax mag la, moo ko tudd tam. Mu génn àdduna 1969 gii, yàgg na fi. Booba wéy juram sëriñ bi daa am ndigalu jox ko. Xam nga nitu Yàlla day yor léeg-léeg soxna, dem ba jëmmi jamono da koy yeewi jox ko keneen. Nitu Yàlla ñoo xam nañu loolu la ñuy doxe. Su ko xamul nag xamul. Waaw, mu ne si kii ne sëñ Fall sax noonu la def maam. Ñun nitu Yàlla yi xam nañu loolu. Léegi nag dox fi ci internet ñoo xamuñu nitu Yàlla la muy doxe moom, waxuma ak ñoom. Waaye nitu Yàlla moom léeg-léeg mu yor soxna, xëy suba am ndigalu borom jox ko diw, yeewi ko jox ko. Booba sëriñ bi mu jëlee soxna Jature moom da ko doon jox ci koo xam ni doomi baay bi, ndax seen ñaari baay yaa bokk baay. Ngay wax sëñ Mbàkke soxna, sëñ Tuubaa nag jël soxna si nañ ko yóbbul sëñ Mbàkke soxna, jëlaale soxna Faat Ja mi door a wàcc fer, nañ ma ko yóbbul joxal ma ko léegi. Léegi nag muy wut ku dem yónneen ko ko yóbbul. Booba sëñ Tuubaa ngi Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke soxnaa nga jañal ca Saalum. Loolu sori na. Xam nga jamono ji koo yónni woon ci 3 kilomètres sax mu daal di xaw a gaññ. Waaye sëñ bi fi mu yónnee sori na ci 3 kilomètres ma war koo dox. Ñii nag ay 250 kilomètres lañ daan dox ñoom, ndax taalibe yi ñetti yaram la. Waaw, wàññeeku bi mooy tawfiix. Waaw, loolu waaw moo dem bi sax jaay wàññeeku bi, wàññeeku ngay xam ne ni kenn du suñu Ibrahima Sarr Ndiaye, ndax dem gi moom da ngay gis ni moom mënta togg soxna sëriñ bi di bokk ak moom fas, du ko def. Ndax sëñ Tuubaa yaakaaram du ko yónni ni ko jëlal sama soxna si joxali ma ko diw, muy toog bokk ak moom fas wi. Loolu moom sax mën naa bañ a nekk miracle. Moo tax dafa wommat fas wi, soxna si toog ci kaw, ni sama soxna sëriñ la, jëlee ko Mbàkke Kajoor yóbbu ko ba Jañam. Mais bi muy ñibbisi ba soxna si wàcc nag moo fas wi kese, muy rus naa jomb naa yéegaat ci fas wi soxna sëñ Tuubaa toog.
Laay.
Moom loolu pas-pas amul fekk ma ci toog. Waaye gannaaw mooy sëñ bi gaaral na ko ñeneen ñu gàntal. Mu ko gaaral nga ne ah de Mbàkke damay bañ a jël bind, ndax booba leçon kenn ku ko tardé, damay bañ a jël bind. Moom ba mu ko yëgee ñëw ni ko mën naa dem, sëñ bi ne ko mbaa doo jël bind ni sa morom yi, mu ne ko demal la sa yónneen moo ma gënal jël bind yëpp ngir dem sa yónneen, ndax xam àdduna bi ci biiram gàntu sa yónneen dara jaralu. Man naa laa demal. Sëñ bi muuñ ñi ko soo ma demalee sama yónneen dinaa la jàngal bind bu kenn jàngul ci téere. Nee na bi mu séqee ay jéego dañ koo muril kiiraay yi dox diggam ak lawhul mahfuus, mu yóbbu ko ba ñëw ci la leetru ngërëm bi am. Kooku mooy maamam. Kon alhamdulilah ba nga fi jaaree rek dégg lii ñuy wax ci Serigne Touba nga jaar, lii rek mën naa faj aajo yi jataay bi. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Maa ngi daane sama kàddu di jéggalu nag ci toogaay bi. Daa fekkoon mbokk yi bi ma ñëwee sax ci suuf laa toogoon, ndax man bëgguma daray daraja ñoruma safuma sax. Waaye nag ñoom ñi mbokk yi ma booy waxtaan faaw nga toog ñu mën a jekku, ñu mën laa gis, dañ ñaan la ko rek ñëwal toog. Waaw waaw ndeysaan. Waaw ne defal nañu ko ba ko Serigne Touba woowee bis dafa mës a woo moom Serigne Touba maamam, booba Serigne Touba gelal mag ñëpp a fa, mu ni ana Ibrahima Sarr Ndiaye, mu ni maa ngi kaay ñu bokkalal. Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ni ko sama 70 xel xalaatu lool. Sëñ Touba ni ko kon de sa 70 xel ñàkk naa xalaat lu Yàlla digle, ndax bakkan ñëw ci Yàllaa wax dala gërëm bëgg ñu bokkalal bi mag yow.
La ilaha illallah.
Kooku beneen affaire bi sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye.
Cey.
Kooku beneen affaire la. Boo demee ci waxtaan yi ma waxtaan ci moom, ndax man defe naa waxtaan naa ci mag yi yoonu murid ñëpp genn wàll gépp moom. Waaw moom li nga xam ne kenn du moom wax. Mu ngi waxtaan naa ko kër sëñ Jiili Sarr, kër soxna Jee Fall mu sëñ Moodu Moustapha Fall mu maam Cheikh Fall mu toog. Jërëjëf Sarr, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci sëñ Jiili Sarr. Ba léegi du ma fàtte añam ba nag bu ma jaayee ni wax dara ba léegi. Waaw waaw, ndax dañ koo bett ba noppi rek pour wàlla barkeeg waa kër sëñ Touba, dañ koo bett waaye mu wutal ñu xar mu ndaw, xam nga xar mu ndaw day neex a dagg lool, toog ko ceeb bu ñor. Waaw daal ko ciy sóob noonu rek gannaaw tubaarkàlla bu njaayee di wax dara, ndax man ceeb mooy sama point faible. Waaw mënuma dara ci ay ñaari kii rek tufe, waaye ceeb moom bëgg naa ko bu njaayee di wax dara. Waaw ak siyeen yi dañ ma baal. Kon ñu ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp. Yàlla Yàlla faj aajo yi te guddal fan yi bu baax. Yàlla bu nu gis suñu bopp ci dara, Yàlla nu yaru lool te bañ a réew, Yàlla bu nu beew mukk, Yàlla bu ñu teggi yoon mukk, Yàlla bu ñu ëmbal kiñaan wala lu bon benn jullit. Yàlla nu Yàlla teg ci siraatal mustaqim, Yàlla Yàlla def ci jàmm ci réew mi ak réew yi jullit yëpp. Yàlla nu Yàlla sàmm sàmm sunu njaboot, Yàlla nu Yàlla defal sutura àdduna su àllaaxira, Yàlla nu Yàlla defal njéggal ak njub. Ñu ngi baalu ñëpp àq, baal leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan sëñ Abdoulaye Suñu waajur, suñu kilifa, kontaan nañu bu baax ci kàddu yi fi wax aw orot te xam-xam génn na, xam naa kuy teewloot da nga fi jële jële lu bare bare.
Jéglu baax.
Ndeysaan jëwriñ ji Sëriñ Bassirou Sarr moom muy wax sëtam buñ naan soxna Musli Sarr, sëñ Cheikh Ndiaye Baara ko yor ak sama waajur.